Merci beaucoup, Pape Khalilou, ci orientation bu am solo bi mu wax. Khalifa, technologie dong nga ne campagne tey, outil de technologie tey fi mu toll kese. Bu fekkee idée la ñuy campagne dong, doy na pour nga mën a convaincre peuple bi ngay waxal. Pratiquement ñiy voté ñëpp am téléphone, ñëpp am WhatsApp, ñëpp am Instagram, ñëpp am Telegram, ñëpp am TikTok. Mais cherche pour jéem a am sa benn chaîne pour liggéey, pour campagne, nga am sa 10 chaîne, nga am sa 100 chaîne, parce que ci Bougane laa mos a dégg mu ni chaque personne léegi, kenn ku nekk directeur publication nga ak sa téléphone, parce que li nga xalaat di nga ko wax ak sa téléphone, ñëpp jot si. C'est très important. Comme demee na noonu tey ak digital bi am, mun nañu éviter xeex ci terrain bi. Mais xam nga, rafetul ñuy dogale ay convoi, di gaañante, yàq seeni ay moto, di xaañ ay kilifa, di xeex ak ñoom. Loolu Sénégal war na ko weesu. Mais duma ci am mbetteel.
Ci loolu.
Waaw, parce que xale yi nga xam ni ñoom ñu war a fal, xale yi nga xam ni ñoom la Sénégal di tiitaroo ba naan am naa 70 % ci sama population ay ndaw lañu, xale yooyu nga xam ni ñoo toll ci jàng, xale yooyu toll ci liggéey, xale yooyu war a construire avenir bu dëgër, xale yooyu la ñuy utiliser comme ay outils de guerre, comme outil de travail. Te moom yëgul nii moom la ñuy utiliser. Xale boobu la ñu takk ay bande ci bëtam ba munta gis wala mu comprendre kii wax ak moom. Xale boobu la ñu ko ne texte bi nga tiim di ko lire, bul ko comprendre. Xale boobu la ñu ni kii wax bul ko déglu, wala boo ko déggee bul ko comprendre. Xale boobu la ñu ni kii wax ak yow ci diine, sànni ko loxo. Xale boobu la ñu ni mag mi wax ak yow ci sagesse day gént. Xale boobu la ñu ni kii wax ak yow ak expérience, jàppe ko ku kadik. Xale boobu la ñu teg ci àll moom dong ci kanamu gaynde, ni ko sa courage ak sa fit war na la permettre nga affronter gaynde. Alors motivation li ñu jàngale mooy da ngay am courage yu gaynde. Tànk bu damm du la tee dox, ay kàmb yu bëri du la tee dem, ay pakastal du la tee dem, jaan ci yoon du la tee dem, ndéggu la jam du la tee dem. Loolu courage la. Maanaam nañu fexe ndaw ñu comprendre ni àdduna yi doxee. Ni muy doxee mooy respect ak compréhension. Man ak Khalifa Fall dañu ànd ci wàllu politique pour benn objectif bien déterminé, muy dañu ànd ci ay élections législatives wala ay élections locales. Mais après locales yi, ku nekk dafay demal boppam. Mais bu ñu tàqalikoo waate ci yoon, ku nekk demal boppam, réew mi ñu bokk muy Sénégal moo ñu obligé, waruñu doon ay ennemis. Par contre léegi képp ku bokkalatul xalaat, sa ennemi la. Képp ku bokkalatul gis-gis, sa ennemi la. Koo bokkal ndey ak baay, fi mu xool foofu ngay war a xool. Li mu gëm ci politique, loolu nga war a gëm. Du noonu. C'est démodé. Maintenant ci benn kër ngay dem fekk ki nekk murit, ki nekk tijaan, ki nekk xaadar, ki nekk layen. Mag moo tax mag ñu baax ñi dañ daan am seen doom, tudde kii sëriñu murit, tudde kii sëriñu tijaan, tudde kii sëriñu xaadar, tudde kii sëriñu layen. Ñun ñëpp dañuy dajaloo nekk li seen baay doon, wala itam ci seen biir kenn ku nekk am loo doon, parce que baay bi bu ko neexee ki mu tuddee laayeen mu jël ko yóbbu ko Yoof ni ko yaral leen ma ko. Te bu ñëwee muy gën a respecter doctrine bi nekk ci kër gi sax ñeeroo ci kër gi, du ñu doon ay ennemis. Tey ngay gis ñu judd bokk ndey ak baay, seen baay tudde leen ay frère am ak ay sœur am, kii gëm parti bii, kii gëm parti bii, ñu mujj nekk ay ennemis ci biir kër gi.
Ndax politique.
Ndax politique. Seen baay dafay nekk ingénieur, musta dugg ci wàllu politique. Yow doom nga màgg nekk ci politique, bëgg a forcer sa baay pour mu gëm li nga gëm ci wàllu politique. Foofu la Sénégal toll. Sa mag dafay nekk médecin, nekkul ci politique. Yow nga gëm politique, nga xëy un bon jour ni ko dangaa war a gëm politique bii, dangaa war a doxale nii. Defe naa ni Khalifa, loolu njuumte la goo xam ni war nañ ko rectifier waat, war nañ ci génnewaat suñu xel, war nañ ci génnewaat suñu bopp, Khalifa. Te defe naa ni dina changer.
Voilà, mu ngi noonu justement, mu nekk lu am solo comme ni ñu ko daal di waxee.
Ñu gis ni également attaque yi nga xam ne amaana bu ñu ko waxee peut-être muy ci mouvance présidentielle bi, peut-être ndax du ñu xoolaat ñoom li nga xamante ne wala ñu gën a renforcer sax la ñuy wax seen sécurité bu ñu demee ba mën a jotee ci nga xam ni moom mooy Malick Gakou ak blessure yu métti yi nga xam ne danañ ko def.
Xam nga Khalifa, Ousmane Sonko buy campagne yi. Ousmane Sonko buy campagne yi, demul en tant que premier ministre, dafay campagne yi en tant que tête de liste, candidat tête de liste coalition PASTEF. Kon warut a utiliser moyen état pour protéger boppam. Dafay ànd ak ay militants am di ko gëm, di ko protéger. Waa coalition Sàmm Sa Kàddu noonu, waa coalition Wallu noonu, waa coalition Jàmm ak Njëriñ noonu, waa coalition Gox yu Bees yi noonu, waa coalition yeneen ak yeneen noonu. Ci biir campagne boobu, Khalifa, kenn ku nekk di def, doo utiliser li nga xam moom la état moom. Mais état itam am na droit contrôler, saytu, teg loxo képp ku def na ko sulul noonu. Gis nga ñuy xeexoo nii, saa bu ñuy xeexoo, bu ci police yemee ak gendarmerie, am nañu droit jàpp képp ku impliqué wu ci coow boobu te kenn du ci am pexe. Tey nag bu ñu utiliser woon gendarmerie wala ñu utiliser police, Ousmane Sonko bu ko defoon léegi nga dégg ñu tuumaal ko. Donc Ousmane Sonko li mu def noonu la mën a def, muy demul en tant que PM, dafa dem en tant que candidat bu coalition benn. Ñi muy àndal mooy ay militants am, ay militants am yoo xamante ni bii xëy na kenn fattu leen, parce que xam nga gars yi campagne yu Amadou Ba dong moo ciy def ay déplacement yu xaw a kii, mais gars yi campagne yu Ousmane Sonko dong moo ciy campagne, di dem fu nekk, di dem di dikk, di dem di dikk, moom mooy dem fu nekk. Léegi nag bu fekkente ni ci fi muy dem dañu ko tendre piège, doo xam ñi ko attaqué fan la ñu jógee, dañu yor seeni ay oto wala yoruñu oto, ci dëkk ba lañ dëkk wala dëkkuñu fa, tendre ko piège, jékki-jékki ba ñu ëgsi rek ñu song seen convoi, xaañ leen, dàq leen, ñi yoroon moto wàcc seeni moto daanu, ñu jël image yi, affaire bi ñàng. Mais xam nga ni loolu peine perdue la, parce que Ousmane Sonko kenn mënu koo tee eggale campagne am, kenn mënu koo tee eggale caravane am, parce que nag bul fàtte ni gënoon naa metti bi fi Macky Sall nekkee. Ñu ngi fàtte, duñu fàtte ci kii. Duñu fàtte ba ñu ko aaye Joal, duñu fàtte ba ñu ko aaye Malicounda, duñu fàtte ba ñu ko aaye ci kii, duñu fàtte ba ñu ko nee sax faf da ngay arrêté nemmeeku tour.
Waaw.
Te teewu ko nu continuer ay activités politiques am ba garder force bi mu am ba suñu jon Yàlla tey. Donc kenn mënu koo tee def campagne am, kenn mënul tey itam te beneen candidat mu def campagne am. Mais problème bi mooy, c'est-à-dire que campagne Ousmane Sonko benn campagne lay doon, benn endroit, benn personne ak 1000 campagnes.
Lan lay tekki?
Ak 1000 endroits ak 3 millions assistance. Je m'explique. Ousmane Sonko dong moo dem ci benn place ànd ak ay militants di def meeting, mais ci biir ñi ànd ak moom, lu bon bon dina ànd ak 30 ba 40 sites internet yoo xam ni ñëpp live la ñuy def. Yàllaa ko ko may. Live lan la? Portable ak connexion dong la, wala nga am beneen outil booy jëfandikoo ci wàllu def live. Moo xam Facebook, moo xam YouTube. Téléphone dong la wala lu mel ni téléphone kese moom ngay jëfandikoo pour def live. Ousmane Sonko moom dong ak jëmmam ci ñi muy àndal, dina am lu mat 40 sites yoo xam ni fayu leen, woowu leen, xëy na mën na leen a jàppandal ci logistique, muy ay oto yu ñuy dugg, mais dañ koy couvrir gratuitement, parce que couvrir Ousmane Sonko dafa yokk sa visibilité. Waaw. Sa chaîne YouTube buy gagner 1 million par mois, boo couvrir campagne Ousmane Sonko ba mu jeex, tu vas gagner 2 millions. Mbaa lu ko jigéen moom laa la wax. Moo tax aaju muy woo kenn, sites yi ñooy dem couvrir ko, parce que noonu la toll, Yàlla moo ko may loolu. Kenn amu ci pexe, Xalifa. Benn place bi mu nekk, 1000 place lay nekk. Benn place ba mu nekk, bu ko 10 000 personnes assisté, 3 millions personnes ñu ngi koy assister en direct, di dégg li muy wax, di fekkee jotaay bi muy defee li nga xam ne mooy meeting am, parce que loolu Yàlla moo ko may. Loolu kenn amu ci pexe. Moo tax campagne Ousmane Sonko xaw compliqué. Ousmane Sonko démb mook Amadou Ba soriante wuñu. Ah, Ousmane nekk la, côté boobu la Amadou nekk. Amadou démb dem na fi naa ay mbir kilaan et cetera, parce que man maa ngi topp déplacement am, mi ngi campagne ah. Mu ngi liggéey.
Moom vraiment.
Mais moment bi Sonko di wax, Amadou di wax, boo duggee ci réseaux sociaux yi, da ngay gis ni Ousmane Sonko 3 millions personnes, 4 millions personnes ñu ngi koy seetaan. Boo comptabiliser sites yi nga xam ne yëpp ñooy def live Ousmane Sonko, ñaata nit ñooy seetaan Amadou Ba? Mais loolu benn travail la boo xam ni Ousmane Sonko sax mënu ko travailler. Loolu travail xam nga kan la? Yàlla. Parce que nit ki moo ni man ci sama ay visibilité mun na ma générer tuuti xaalis ci sama ay dépenses. Ma am sama benn téléphone, def sama connexion un mois, téléphone bi am na doole, def naa ci internet, mais damay def live. Sama live boobu nga xam ne xëy na 100 personnes ñoo ma doon seetaan, ak Ousmane Sonko 600 personnes daañu ma seetaan. Dina yokk sama visibilité et dina yokk sama sympathie. Loolu kenn amu ci pexe. Loolu nag laneen la. Léegi nag kooku nga xam dafa am chance boobu, comme ni ko Pape Khalilou Ba waxee, nga xam ne jaratul xeex ndax moyen digital yi fi am. Ousmane Sonko digitaliser campagne am ci loo xam ne pratiquement sàkkuwu ko, mais nit ñi ñoo ci gis seen bopp. Loolu kenn amu ci pexe. Léegi da ngay essayer def comme moom. Bu fekkee mënul nekk, nga accepter ko, mais nga jël beneen méthode.
Ah, dëgg dëgg.
Xalifa, tey man bu ma nekkoon Bougane Gueye Dany, du ma wër di tibb tànk. Est-ce que xam nga Bougane conférencier la? Il peut même faire des cours de motivation. Dafa wàcc vacances yow, daf ko wàcc. Ay conférence de salle yoo xam ne dina nekk benn méthode de communication boo xam ne chaque jour nit ñi daañu dégg lu bees ci programme am, lu mu mën a liggéeyee. Am na ñoo xam ne ay orateur lañ, mun nañu wax te duñu noppi. Am na ñoo xam ni mënuñu wax, dañuy forcer rek. Am ñoo xam dañuy forcer rek, mais wax du seen yëf. Am ñoo xam seen wax dañu leen di déglu. Nee naa leen, dama ko doon waxtaan ak sama benn xarit bu nekk Pastef. Mënu ko xam nga lan ngay dégg ci Bougane, saa boo jëlee waxam, boo ko méngatle ak son, mu jox la musique comme ay Bakel beek, comme ay nenu baxal 150 ak mën ko, parce que kii wax mélodie voix am moo captivant. Loolu boo jàngee du jëm ci wàllu laxn, wax ak baat ak ni muy génne ci ngay comprendre. Facilité la bu Yàlla di may nit pour waxam nekk lu captivant, pour nit ki mën ko déglu. C'est pas donné à tout le monde. Mais li gën a metti mooy nit ku am valeur bu mënta exploiter wala potentialité bu mu mënul exploiter. Am na moyen exploiter ko, mais xamul ni daf ko war a exploiter. Loolu dafay am ci nit. Par contre nag, dafa am koo xam ni amul don, amul potentialité, amul opportunité, amul facilité ci wax. Mais bu waxee ñëpp dégg ko. Yéen ñëpp Sénégal, yéen ñëpp a mën a témoin ni président Bassirou Diomaye Faye du conférencier, parce que amul voix bu ko permettre. Yéen ñëpp mën a témoin ni président Bassirou Diomaye Faye du voix bu neex, bu captivant bu nekk ci moom. Yéen ñëpp xam ni itam waxam du wax boo xam da ngay profité, da ngay jëkkante pour dem di ko déglu, mais bu waxee ñëpp dégg ko. Parce que source bi ñu soxla ci wax muy wax bu dul senn, bu dul sennal valeur yi mu àndal ba képp ku am xel di ko déglu. Loolu muy sagesse bi am ci waxam, muy xikma. Xikma boobu moo nekk ci baatam. Loolu moo ko différencier ak ñeneen. Fan nga gis président Diomaye dem fa def fa discours te nekkul discours bu ñëpp di tàccu? Amul ci rencontre yi mu dem yëpp. Pourtant du baat bu neex de.
Déedéet.
Pourtant du baat bu am charme de. Pourtant du nit koo xam ne dafay wax comme Mansour ni muy waxee pour imposer wala téye ay ñu koy seetaan, pour mu tenir leen ci benn place, attirer seen attention ci moom pour ñu koy déglu. Buy wax du def benn geste. Benn benn yoon ngay gis loxo bi def nii, nga xam ne sax tàmm ko.
Tàmm ko.
Nga xam ne sax tàmm ko, mais ñëpp koy déglu parce que sagesse bi nekk ci baat bi la ak moo yi muy génne. Loolu nag def ko ci boppam. Loolu Xalifa, école mënu koo def ci boppam. Je donne un exemple. Tey grand Cheikh Diallo dafa am école boo xam ne dafay jàngale, mu ngi ci wetu résidence Mamoun.
Fii.
Dafay jàngale nan la ñuy defee prise de parole. Nan ngay waxee ci mbooloo pour ñu déglu la, nan ngay waxee ci kanamu 100 nit, nan ngay waxee ci kanamu 1000 nit pour ñu déglu la. Mais Loolu boo comparé par exemple Ousmane Sonko ak Amadou Ba, soriantu wuñu ci niveau, ci tonalité bi ñuy waxee. Mais demal nga xool leen ba xam bu ñuy wax ñaata nit ñooy déglu kii ak ñaata nit ñooy déglu kii. Am na lu ci pouvoir nit la dépendre, am na loo xam ne ci dogalu Yàlla la dépendre, kenn amu ci pexe. Da ngay am 5000 personnes yu am téléphone portable di la def live, Xalifa, te li lay seetaan du mat 10 000 personnes. Nit am 10 téléphones donc yu koy def live, 2 millions personnes di ko seetaan. Loolu foog ñu nangu ko. Bu ñu fàtte ni nit ki am na lu mu moom, mais am na lu mu moomul. Kaay nga bëgg ma wóorul. Kaay ñu bëgg la moo gën a wóor. Am na ñoo xam ne Yàlla bi mu leen bindee dafa def ci seen biir kaay ñu bëgg la. Am ñoo xam ne nag Yàlla da leen a nattoo kaay leen bëgg ma. Ki naan kaay leen bëgg ma nag ci coono lay dëkk toujours. Mais ki naan kaay leen ki nga xam dañu ko ni kaay ñu bëgg la, mais kooku du sonn. Day noppalu, te yenn saa yi sax mu laaj ni man lu tax nit ñi bëgg ma. Fekk na loolu lu neex Yàlla la. Dañu yàq sa der. Daañu la taxé ku dul wax dëgg. Daañu yàq sa der ci anam gu nekk, mais nit ñi di la gën a bëgg. Loolu nit amu ci pexe. En réalité ci politique dañu dul nag, politique bu Sénégal dañu dul séparer yooyu, Xalifa. Dañu séparer ni Khalifa Fall am na liberté pour bañ a gëm Ousmane Sonko. Mais bien sûr, man dama nangul ñi nga xam ni gëmuñu Ousmane Sonko. Am liberté gëm fu leen neex ci wàllu politique. Donte politique sax du lu ñuy gëm. Loo war a vraiment pratiquer la pour benn temps, après li ci des nga jublu ci liggéey. Mais orientation politique, Khalifa, loolu dafa indépendant. Orientation bi gën a indépendante ci histoire nit mooy politique. C'est-à-dire que mooy, Khalifa, li bàyyi sañu te forcé doom, li doom sañu te mag sañu te forcé rek, li jëkkër sañu te forcé jabar. Voilà la réalité. Damay waxtaan sama benn xarit koo xam ne sama xaritu benn bakken la. Bi ñuy jàng depuis 1994 ñoo bokkoon benn banc bu ñu doon toog. Année boobu bi ñuy def brevet BFEM, mu nekk sama intime. Soxnaam bokk ci ñi gën a jege Amadou Ba di politique. Mais su ma génnee rek mu ne jëkkër ji jële jële ma fii kii waay. Jëkkër ji ni ko yow jugement politique ngay def. Te kii politique, yow da ngay politique. Xëy na moom ab moom xalamalul sa leader, waaye moom sa jëkkër la, accepté ko.
Amoo ci pexe.
Li la booleeg moom moo ëpp doole. Li leen fastele moo ëpp doole yow li appréciation bi nga am. Parce que kii man ak moom ba muy fanaani suñu kër, may fanaani seen kër, ñuy ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Que tabax avenir boo xam ne tey moo ñu indi fii tey may sëy ak yow, yow ngay sëy ak man. Ah waaye muñal rek te bàyyi ko ak position am, parce que da ngaa màgg dem politique yi, mu màgg nekk ci liberté am. Bañu politique. Mais foo xam ne ni jàmm jooju dafa neex, parce que loolu la ñu fi am. Kon politique boobu ñu transformé ay noon. Mais liy indi noonoo gi mooy fii laa gëm, foofu nga war a gëm. Fii laa xool, foofu nga war a xool. Kii laay militeel, moom nga war a militeel. Kii lay jàppale, moom nga war a jàppale. Kii lay dooleel, moom nga war a dooleel. Pastef laa bokk, Pastef nga war a bokk. Du noonu. Wala bokk mag Pastef dañuy suul waa Pastef, du noonu. Beneen bi ci des nag dogalu Yàlla la. Waaw, fu nit jaar ñu topp te duñu xam lu tax ñu topp ko. Ay mag di jooy ndax nit. Loolu mooy kaay ñu bëgg la daa noppale, mais kaay leen bëgg ma coonay nen la. Coonay nen la, Xalifa. Boo ko xamul ci wàllu politique nag, après da ngay mujj di def di wër réew mi di seet sa bopp. Xam nga lu gën a métti ci homme politique mooy homme politique buy seet boppam. Comment li ma wax, homme politique buy seet boppam, maanaam yow mënoo sentir sa existence ci biir géopolitique gu Sénégal.
Et aussi am na ci homme politique yi fi nekk.
Ah mais dafa bëri. Am na ñoo xam ne sentiruñu ñoom seen existence ci biir géopolitique gu Sénégal. Xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Waaw, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Xam nga ni moos bu fekkente ni bii ñi ànd ak Karim Wade ñoo mën a ànd ak Macky Sall ci wàllu politique.
Doy na waar.
Ah, nga xam ne politique gu Sénégal du sol dàll.